Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Nekk na le. Waaw. Yanda, Yanda. Waaw. Mi ngi noonu, quatrième combat de la soirée ci biir géew bi. Di dox si diggante ak Yanda ak ki nga xam ne moom mooy ak Tapha Leer numéro 2. Ajo mbër Tapha Leer, gis naa fi sànq turandoo ji moo ko indi. Yanda, Yanda ak Tapha Leer numéro 2. Yanda numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw noonu, Tapha Leer numéro 2 moom lañ jàkkaar lool. Quatrième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi. Attention Tapha Leer, attention Tapha Leer. Yanda, Yanda da koo bëgg a patam patamee. Yanda, Tapha Leer numéro 2, attention, wéyal na ko. Lan moo xew? Waaw waaw. Eh waaye gone gi daan na ko jël bu rëy. Yanda daan na ko jël bu rëy. Yanda numéro 2 daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Lii vite fait, quatrième combat vite fait bien fait la ndeysaan. Papa Yada bu caaree bëreegul. La ilaha illallah. Booy bi daan na ko jël bu rëy moom Yanda numéro 2. Yanda numéro 2 daan na Tapha Leer numéro 2. Tey nag numéro 2 yi di mënoo bëri.